Jërëjëf Baay, la ilaha illallah, Baay, jërëjëf Baay.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci njiitalu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim, Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahim, Baye Muxtar Touré ak mboolem daayira Xudaamul Fayda, seen section bu mag bi nekk Màkka Farafeñe, Ibrahima Touré ak Omar Touré jiite ko, soxna Ndey Siise, aji Hamin Sey yaay daayira ak soxna Xadi Touré. Section Dakar, Mouhamadou Wilane, Serigne Touré, Mor Touré, Xaali Touré ak ñi nekk ci seen gannaaw. Section Farafeñe, Abdoulaye Touré ak ñi nekk ci seen gannaaw. Section Kombo, Banjul ak Serekunda, Mahmoud Touré, Hayib Touré ak ñi nekk ci seen gannaaw. Alkaali Makka Farafeñe, imam Makka Farafeñe ñoo leen di yëgal suñ gàmmu gu ñuy def ci Makka Farafeñe. Jàpp nañ ko on the 20 February, 20 fan ci février, 20 fan ci weeru février 2021. Ñu ngi koy yëgal mbooleem jullit. Programme bi nii lay tëddee: danañ jàng alquran, jàng xatmu bi buñ jullee tisbaar, dal di berndeel gan ñi ñi añ. Buñ jullee tàkkusaan danañ teeru sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahim bu jógee Medina Baye ak ñim àndal. Bu 9 waxtu jotee danañ berndeel gan ñi ñi reer. Bu 10 waxtu jotee ñu dugg ci programme bi. Sikar si nag soxna Ayda Fay jógee Dakar moo koy jiite, Baye Mor Touré jógee Médina Sabakh, Cheikh Tafsir Touré jógee Aynu Madin. Gàmmu gi nag ren ñu ngi koy jagleel suñ mbokki taalibe ku baax, ku bëggoon Yàlla, daan liggéeyal bokk gi, daan liggéeyal faydu bi, muy soxna Maam Caam. Ñi ngi ñaan Yàlla mu teral ko fa mu nekk te teral njabootam. Gàmmu gi nag ñii leen ciy oo dëkk yile: Farafañe, Medina Sabax, Sabax Njaayeen, Pakala, Looheen, Sangab, Poste, Kër Hayib, Kër Suley, Kër Xaali, Pasirip, Pasi Sanci Alaaji, Kohel, Ngiba Njaayeen, Ngeer Angale, Ngeer Français, Jeeri Kaw, Kër Baabu Fadi, Aynu Maadin, Kër Homar, Siwal, Njawara, Faalifa, Kër Samba Kuta, Mankakunda, Njaañeen, Lansaar, Kër Bamba, Duute Bulu, Kubandaar, Walalaan, Yuuna, Kër Mooda, Pakan Sambata, Pakan Kër Gaañi, Kër Seex, Kër Kaatim, Yongo, Kër Motkanni, Basik, Samba Soto, Ngeen Sanjaal, Kumbija, Numakunda, Kër Ngatan ak mboolem dëkk yi nga xam ne tudduñ leen. Ku dégg oote bi rek ñu ngi lay oo ci suñ programme boobu ca Màkka Farafeñe, Kër Ngumbu. Jàpp nañ ko 20 fan ci weeru février. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala ngeen ñaanal ñu Yàlla mu defal ñu ci tawfiix ak taysiir ak najaaxa. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Te muy ree day muuñ xar xanam ba ni weer kaar kaar, te waareem gën a neex lem ci xol ya muy waar. Balaa nga koy xéem lool booba aw na xar feeñ. Boo xoolee Baay Barhama gis ko muy muuñ, mooy jikkoom ja mu doon ne fa Seydi Adnaan. Dogal gu rëy ga la doylu mooy kun fa yàkkoon, faale wala àddina ak.